Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, ay waa Yewwi Askan Wi ci kanamu yoon tey jii, Déthié Fall ak Mame Diarra Fam jàkkaarloog àttekat bi ci tribunal Dakar, fekk Ahmed Aïdara, maire Guédiawaye tam nekk ca tribunal Pikine Guédiawaye. Kilifa Yewwi Askan Wi ak Wàllu teew ci lim bu takku ci tribunal Dakar ngir jàppale seen i ñoñ. Coowal doomi Afrique yi bëggoon a dugg Espagne te ñu faat leen ca Ceuta ak Melilla gannaaw ay métital, waa ONG Otra Africa leeral ni benn doomu Sénégal bokkul ci ñi ci ñàkk seen bakkan, teg ci tam ñaawlu li waa Maroc gaawtu suul néew yi te xamaguñu ñan la. Muy sàkkuteefu njiitu kuddu Maguette Sène bëgg ñu xoolaat franchise universitaire di sart yi tere takk der yi ñu dugg université fa bu fa dara xewee. Moom mu gis nag dañ ko war a xoolaat ndaxte daañu tax mu gën a yokk karange gi ci université ba. Liggéeykat ci hôpitalu Tivaouane di wéyal seen xeex ngir ñu bàyyi seen ñetti ñoon ñi nekk ci kaso bi ci mbirum liir ya faatu woon ci Claque. Àllarba ak alxamis duñu liggéey, teg ci tam aljuma daañu amal toogaanu ñaxtu. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, reportage yi ñu jagle tabaski ji. Tey nag ñuy dem ca daral bu Pekes laata gis-gis, laata nag ñuy waxtaane tey ci gis-gis lu jëm ci wàllum mbëkk mi ak loraange yi mu indi, nan la mën ci pexe ngir daal di koy saafara. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, dellu di leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum doomu Afrique yi faatu ci àjjuma ji ca diggante Ceuta ak Melilla, diggante Maroc ak Espagne. Ñoom ñu bëggoon mbëkki daal di mujj ñàkk seen bakkan gannaaw métital yu neen métital. 23 ñu ne faatu nañ ci. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ONG Otra Africa di yëngu ci wàllu migration, nee nañu benn doomu Sénégal ñàkk ko ci bakkanam. Ñoom sax ñu ngi ñaawlu ni waa Maroc yi gaawto suul nit ñooñu ñàkk seen bakkan te xamuñu sax ñan lañu ak fu ñu bawoo. Leeraleeg Salimata.
Vidéo bi daanaka ñëpp gis nañ ko, ay migrants yoo xamante ni dañ leen a dóor ba ñuy bëgg a dee, ñiy ñàkk seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci yenn ONG. Wante Souleymane Aliou Diallo bokk ci ONG Otra Africa di ñu xamal ni benn Sénégalais bokkul ci ñi ñàkk seen bakkan foofee ca frontière ba.
Si suba bi ñuy waxtaan ak sunu naataangoo marocain yi fa nekk ak doomu Sénégal yi ñu tàmm liggéeyal, yëgaguñu doomu Sénégal bu bokk si jëye bi. Sénégal amaguñ si doom bu si des.
Autorité yi nag mu ngi leen di ñaax ñu yëngu, ndax dafa xamle ni Maroc tàmbale na suul ay néew te xamuñu sax ñi ñu doon.
Waaye nag am na tey si suba lim bi yokku na. Li ñu daan ne 13 la, tey si suba am na ay doomu africain yi nga xam ne dañu nekkoon si hôpital yi, am na si ñett ñu si faatu tey si suba.
Union africaine itam mu woo leen ngir ñu daal di àddu régler benn yoon lu jëm ci migration bi, ndax jafe-jafe yi bari na. Souleymane Aliou Diallo di ko xamle ba tey.
Mooy ni que chaque fois genre incident yi bu amee, sunu njiit yi duñ ci wax. Barrière yooyu yàgg na rey ay doomu africain te kenn du ci wax. Leneen liñ ciy teg mooy dégg nañu président wu Espagne bi di ne ñoom dañu song seen réew. Dégg nañu marocain yi tamit di ne dafa am mafia bu ci am. Naqar bi dëgg-dëgg nag mooy nan la doomu africain yi di nekk diggante conflit bi am diggante Maroc. Ñëpp xam nañu diggante Maroc ak Espagne dañu nekk ci xare bu métti ci wàllum diplomatie ak ci wàllum politique. Ñuy jël ay doomu Afrique di leen dugal ci xare boobu ba ñuy dee ci ay barrières. Loolu Union africaine da ci war a jug.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu njëkk yi, 23 migrants ñoo ci ñàkk seen bakkan ci diggante Ceuta ak Melilla. Ñoom ñooñee nag dañoo jóge woon seen dëkk ngir dem fi nga xamante ni moom mooy tugal.
Salimata, ci mbir mu doy waar boobu nag, seetlu bi boo dindee ba léegi nii ci Sénégal dégg ñu benn way politique bu ci kati kàddu ñaawlu ko, te nekk na loo xam te ne lu doy waar la, loo xam te ni ay nit dund nañ ko foofule. Ana lan moo waral way politique yi mbir yu mel duñ ci addu? Gëstu Seydou Nourou Ba.
Moussa Diaw di enseignant chercheur ci science politique ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, mu ngay oo nag njiitu réew mi daal di addu ci li nga xam ne moo am ca réewum Espagne di ay doomu Afrique fa daal di faat.
Président de la République war na ci wax parce que moo nekk président en exercice. Ci lii xaw interpellé na ko.
Tekkaaral boobu nag dañ ko sax gis ci way politique yi. Moussa Diaw jàpp ne moo xam pouvoir mbaa opposition, daanaka nit soxadu leen.
Ñuy gouverner ñu ngi bëgg a conserver pouvoir bi, ñeneen ñi nekk ci l'opposition ñoom itam dañu bëgg a conquérir pouvoir. Loolu dafa mel ni loolu rek moo leen intéressé. Mais en ce qui concerne jeunesse wala.
Dignité humaine, loolu defuñu ko ñuy seen activité. Xëy na ma loolu moo tax kenn déggu leen. Loolu nag doy na waar.
Mamadou Wane, ñu gën ko xamee ci Mao, di xaar ci wàllu politique, moom dafa jàpp ne du wax opposition bi dara, waaye nguur gi la ñoom ñoo war a jël ay matuwaay ndax ñoo am pouvoir ngir di bañ ak di jàppale seeni ndaw.
Moo ci ëpp cër, mais ki nga xam ne yow yaa yore, yow yaay tëgg politique, politique éducation, politique économie, politique pour emploi, politique yëpp yaa koy tëgg, ak ki nga xam ne moom amul boobu responsabilité, nan lañ leen mën a boole? Soo xoolee bu baax, nan lañ leen mën a boole? Mënuñu boole ku yore nguur ak ku yorewul nguur.
Suñu ñaari intervenant yi nag jàpp ne faw ñu gën a xóotal yëf yi, mbir mi leer, te Maroc war na cee àddu, waaye tamit Union africaine gën a am dëgër lay yëkkati ay kàddu ci yëf yi, waaye tamit jël lépp loo xam ne ay responsabilité am la.
Seydou Nourou Ba, 1 heure tegal 6 minute ca palais de justice bu Dakar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dem de palais de justice tey jii, ñi koy may bët di koy bàyyi xel yëpp di ko bàyyi xel. Li ko waral mooy atte yi fa war a atte ay nit bokk ci ñoom Déthié Fall, mandataire Yewwi Askan Wi, ak Mame Diarra Fam bokk tam ci Yewwi Askan Wi. Ñoom ñaar ñoo ñu leen di atte kan ci suba ba léegi ci audience spéciale, ndaxte dañ leen di toppee wàllu manifester yi fi amoon te nag ñu bokkoon ci te amuñu ci ndigal. Tax nag ñoom ñaar ñooñu ak yeneen nit jamono ji nekk ca kanamu tribunal bu Dakar. Dañ fay dem fekk fa seen reporter Nafissatou Sila. Nafissatou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, El Hadj Ndiogou.
Procès bi fu mu toll?
Fi ñu toll nii nag, El Hadj Ndiogou, ñu ngi ci ñaareelu lot bi nga xamante ne ñoom lañu nekk di defal seen interrogatoire. Di wax ni rek juróom-ñaari lot la ci selon fi ñu leen jàppee. Lot bu njëkk ba nag ci la kii bokkoon Mame Diarra Fam ak naataangoom bi di Déthié Fall. Di jàpp rek ni procès bi tey mi ngi tàmbali ci bu 10 heures rombe tuuti simili rek, waaye nag teeluñu ko tàmbali ndax am na loo xamante ne avocat yi doon nañ ko yëkkati ci wàllum composition tribunal bi, waaye mujj nañu déggoo. Gannaaw nag ba ñu suspendre audience bi, ñu tàmbaliwaat nag war a reprendre li nga xamante ne moom mooy procès bi. Waaye bañ ko tàmbalee bëggee woote, la ñu gis ni nag prévenu yi kenn nekkul ci box des accusés boobee. Ba noonee nag la ñu daal di suspendre séance bi. Voilà, après ñu daal di leen woo, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. Ki njëkk a teew nag ci baar bi di député bi di Déthié Fall. Moom nag tey li nga xamante ne moom lañ koy toppee di attroupement non armé ak yeneen ci topp. Moom nag lépp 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 da koo weddi ba tëdd ci suuf ne loolu yëpp amul, ndaxte sax jàpp na ni loolee mënta am ndax manifestation mujjuta am. Moom sax ci jàpp boobu ci liñ ko teg loxo, moom nee na kenn teg ko loxo, maanaam dañ koo fëkk, dañ ko enlevé ca fa mu nekkoon di siège u partem. Interrogatoire bi nag doonoon na lu tar nag digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy procureur bi, El Hadj Diop, li nga xamante ne moom mooy Déthié Fall.
Nafissatou, Nafissatou.
Allo El Hadj.
Waaw, sa mën nga gën a yëkkati baat bi, déggatuñ la.
Ah waaw, maa ngi jégalu. Di wax ni rek moom li mu jot wëy nag di wax mooy ni dañu ko fëkk foofee ca siège u partem foofee ca VDN bi. Di wax ni nag VDN loolu doon na lu sori loolu li nga xamante ne moom mooy fi ñu waxoon ni foofu la ñuy amalee rassemblement bi di place de la Nation. Nee na nag moom naama nangu na ni moom mooy ki nga xamante ne moom mooy signataire u demande de manifestation bi nga xam ne dañ leen ko lànkal. Bañ ci paree ca moom nag ci la ñu utali ki nga xamante ne moom mooy Mame Diarra Fam. Moom tamit ñu woo ko, mu daal di def interrogatoire am nag ci wolof la ko defee, waaye laata muy tàmbale dafa làkk li nga xamante ne moom mooy italien. Ay doomam yu nekkoon foofee ca biir salle bi pour wax leen rek dalal leen seen xel. Moom tamit li mu jàpp rek wala sax fi mu taxaw foofu la ki nga xamante ne moom mooy Déthié Fall daal di taxaw. Nee na liñ koy toppee moom du dara loo xamante ne rek def na ko ci. Te moom sax comme ni Déthié Fall wax, kenn arrêté wu ko, dañ ko enlevé buntu kër Barthélémy Dias ndax dafa àndaloon ak ay doomam di doxantu, ni mu ko waxee ci suba teel googu noonu di doxantu. Léegi benn doom ji ne ko dama bëgg dem gisi Barthélémy Dias. Loolee nag nee na moo ko yóbbu kër Barthélémy Dias, waaye demul pour soutenir ko wala pour def ko dara. Moom nag taxawaay bi mu yore tey ji la nag ànd nag dal comme mu taxawee rek ni muy taxawee faral di taxawee fi nga xamante ne moom mooy Assemblée nationale. Digganteem ak ministère public ak juge bi nag, question réponse nag moom lu gaaw sax la doonoon. Li nga xamante ne moom la wax ne moom lañ koy toppee, moom tamit comme Déthié Fall doo ko weddi ba mu set wetti. Fi ñu toll nii nag ñu ngi ci ñaareelu lot bi ñi nga xamante ne ñoom la ñuy nekk di interroger instant bi. Di fàttali rek ni loo yooyee ñi ñuy njëkk a jàpp, ñi ñuy njëkk a interroger mooy ñi ñu jàppee ci bu weesoo Déthié Fall, ñi ñu jàppee wetu kër Ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias, ñenn ñi di ay garde rapproché, ñenn ñi ñi nga xamante ne ñoom ñooy dañ doon jàll rek di dem dox seen soxla, ñu ne leen ñipp. Ñaareelu loo bi nag, ñi ñuy seetlu mooy ñi ngi ci interpellé ñëpp, ñi ñu woo ñëpp ñëpp nag, lu ci ëpp kër Sonko la. Ba foofee nag am ñu ci bëri ci garde rapproché bi tamit la ñu bokk. Ñi nga xamante ne teew nañu, El Hadj Ndiogou,
Jërëjëf. Nafi.
Tribunal bi, El Hadj Ndiogou, gis nañ ni ñoom Khalifa Sall ak ñoom Ousmane Sonko, ñoom ñëpp teew nañ fa tey.
Jërëjëf Nafissatou Sylla en direct code foofa ca palais de justice bu Dakar di ñu toppal procès boobu jëm ci député yi di Mame Diarra Fam ak Déthié Fall ak yeneen nit yi ñu jàpp ci manifeste yi fi amoon. Tax sax ba foofa ca tribunal takk der yi bëri fa lool, ñi di waa gendarmerie di saytu dugg ga génn ga di fuyee nit ñi. Reportage Fama Dione.
Mbedd yi jëm ci tribunal yépp dañu kaa baare, way takk der yi taxaw fa. Ngir mën a egsi, faaw nga romb ñaari check point ci kanamu palais de justice bi. Gendarmerie territoriale mooy saytu kaaraange gi. Faaw nga wane sa pièce d'identité ngir ñu mën la bàyyi nga dugg ci biir. Lu sorewul tribunal nag, tàmm nañ dafa gis mbooloo mu takku, waaye nag tey daanaka way takk der yi rek ngay seen jàkkaarloo ak ñoom. Ay caméraman taxawal seeni trépied ak seeni caméra, taxaw ci naaj wu tàng jër. Laaj bi di: ana farandoo mandataire national coalition Yewwi Askan Wi, naataangoom député Mame Diarra Fam ak 82 seen naataangoo ñu tegandoo loxo, ndax dañoo tànqamlu woote leader yi nañ ñëw jàppale leen? Tontu wi ñu jox lii la: audience spéciale bi ñu ngi koy amale ci salle 4 bu tribunal bu Ndakaaru. Salle boobee nag moo gën a mag ci tribunal bi lee, kon mën na dékku mbooloo mu takku. Tey altine 27 ci weer bu juin, ñuy àtte fii ci tribunal bu Ndakaaru Mame Diarra Fam député ak kii di Déthié Fall ak ñu bëri. Ñoom nag ñu ngi leen jàppoon 17 weer bu juin gi ci ginnaaw bu ñuy amalee ab manifester. Ñu ëpp ci ñoom nag, li ñu leen toppee moo di dañoo bokk ci manifester boo xamante ni yoon daka aaye. Nekk Fama Dione doon wax ak yéen fii ci boori tribunal bu Ndakaaru pour rajo Futurs Médias.
Fama Dione di kenn kan ci seeni reporter yi ñu nekkal foofu kon ca tribunal di ñu toppal atep Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ak ñeneen ñi ci jàpp ci manifester yi waa Yewwi Askan Wi doon amal 17 ci weeru juin bi. Keneen ku ñuy àtte tamit ci mbir moomu di Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye. Moom nag ñu ngi koy àtte ca tribunalu Pikine Guédiawaye. Dañuy dem foofu lay fekki fa Omar Mbow, sunu ndaw la ñu teewal ci banlieue bi. Kon Omar Mbow, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Àtteb Ahmed Aïdara fu mu toll?
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, procès bi daal dina démarrer ci 10h30 bu mu jotee. Ginnaaw nag bi ñu benn source bi nekk ci biir waxee, parce que ñun journaliste yi amuñu accès ci biiru salle délibération bi, parce que force de l'ordre yi ñoo barricadé fii di xool di saytu. Amul benn journaliste bu am accès ci biir salle bi. Bu weesee loolu, ginnaaw bu ñu dégg yenn détenus yi nga xamante ni moom la Ahmed Aïdara àndal. Ahmed Aïdara moom jamono ji ñoo ngi koy déglu. Sànq nag ci midi bi maa ngi doon wax ni amul benn leaderu Yewwi Askan Wi bi fi ñëw. Aha, léegi ci balaa mi 13 heures bi di jot, seen nañ fi Khalifa Sall, Aïda Mbodj ak ki nga xamante ni mooy Moussa Taye. Gis nañu aussi fii, comme ni ma ko waxee léegi, takk der yi bëri nañ fi lool, ñoo gën a bëri sax aljuma ji ñu génn mi nga xamante ni moom moo nekkoon premier procès bi ñu renvoyé ko ba tey. Ñoom fees nañ fi del takk der yi. Gis nañu aussi militants yi nga xamante ni dañ fi ñëwoon aljuma ji da wàññeeku nañ bu baax a baax. Xamuñ nag li ko waral, mais ñi fi nekk ba léegi ñu ngi xaar délibération bi nga xamante ni mooy procès bi ci tey bi, El Hadj Ndiogou Diène.
Omar Mbow en direct tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye di ñu toppal àtteb Ahmed Aïdara. Ñu koy jaajëfal, daañu àndaat ak moom ci yeneen i xibaar. Wax ci université bu Dakar nga xam te ni ay jàppante amoon fa semaine bii ñu wees sax diggante étudiants yu Pastef ak étudiants yu bokk ci APR ba sax xam kuñ ci gaañ. Tax sax ba directeur bi kudd nee na yi ni mel nag ngir moytu ko fokk nag dañuy xoolaat yi di franchise universitaire yi, di sax yi nga xam te ne day tere ñi di takk der yi ñu dugg ci université ba. Nee na ko waras na ko xoolaat franchise universitaire yooyu lay. Ñu déglu Maguette Sène moo doonoon tey ganu RFM Matin.
Violence bi am université, vraiment ñoo ngi koy condamné avec la dernière énergie, parce que loolu mënut a nekk. Université mënut a nekk champ de bataille, zone de non droit, déedéet. Franchise universitaire yi nag moo tax lu bari police mënu ko, waaye am na yenn mbir yoo xam ne bu ko nit defee, police daa war a ñëwoon ñëw ca saase jàpp la. Bu fekkoon ne ci quartier yi noonu lay demee. Donc je crois que loolu nag pour mënut a am, parce que franchise universitaire dañ fee nekk. Étudiants yi tey bu policier duggee ci biir campus bi rek, balaa ñuy xam sax lan la wër si, seen réflexe mooy attaqué ko. Donc je crois que loolu moo tax autorité policière yi li ñu waree def seen liggéey ci kaw agression yi mënuñ ko. Li ñuy man mooy di topp di filer ba keroog étudiant bi di génn campus ñu appréhender ko. Donc je crois que loolu nag tey dafa jot amicalu étudiants yi ak képp ki étudiant ñu toog autour d'une table pour que ñu discuter, wax ne bu nit defatee tel fait, tel fait, tel fait, ñu listé ko de manière claire et nette. Ku ko defati, police permettre nañ la ca saase mu ñëw jàpp la. Étudiants yëpp xam ko.
Ba nga xam ne loolu bu waree am, dañuy def communiqué, étudiants yi xam ne policiers yi bu ñu dee dugg telle date dañoo ñëw pour jàpp si Massamba wala Mademba. Donc je crois que loolu il faut que véritablement ñu taxaw ci, parce que li xew université, c'est inacceptable. Bu ñu bañee abus yi, parce que police, voilà, loolu mun parfois mën na leen a dal, mais loolu dañ koy encadrer. Franchise universitaire yi, déjà le recteur am nay pouvoir lever leen, mais peut-être c'est dans d'autres conditions, ay yeneen conditions, en cas de trouble grave et cetera, il y a des conditions. Mais je crois que pour le cas particulier des agressions entre étudiants et étudiants, un étudiant qui agresse gravement son camarade étudiant, muy xeexu ñaari nit, yooyu tamit war nañoo mën a toog autour d'une table, lister cas yu mel noonu, ba nga xam ne bu amee, amicale yi ci seen bopp ñooy communiquer, wax ne bi ñu agressé diw, may nañ police pour que mu dugg. Étudiants yëpp xam ne bu police dee dugg, pour cas bii moo tax muy dugg, kenn bañ leen attaqué, kenn bañ leen a song. Je crois que loolu bu ñu ko encadré bu baax daal, jàpp naa ne abus du ci am.
Mu ne woon Maguette Sène, directeur général bu COUD, tey nag moo doonoon ganuk Babacar Fall ak Georges Diété Diop ci RFM Matin.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak liggéeykat ci l'hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Ñoom nag fas yéene tàmbaliwaat xeex bi gannaaw bi ñu ko tege woon ci suuf ndax màggal gën doon màggal 100 at ci wàccub liggéey Seydi Hadj Malick Sy. Nee na nag daañu amal grève ca diwaanu Thiès yëpp, région ba yëpp, àllarba ak alxamis, teg ci tam toggaanu ñaxtu àjjuma. Liggéeykat yi wéy di sàkku seen ñett ñett ñoon ñi ñu jàpp nekk ci kaso bi jamono ji bàyyi leen. Ñoom nag ñu jàpp leen gannaaw lakk gi nga xamante ne dafa yóbbu woon 11 liir amoon ca l'hôpital boobule. Service néonatologie bu l'hôpital bi mbiri xewe woon ba léegi nag ñu ngi ko tëj. Mun sukkandikoo ci Sidi Lamine Ndoye, moom nag moo jiite intersyndical bi ëmb liggéeykat yi hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane.
Léegi nag, comme célébration bi jeex na, semaine bii di ñëw, incha Allah, mercredi, jeudi, dañuy def grève 48 heures. Mais nag grève bi grève régionale la, parce que suñ toll nii waa Thiès yëpp ay grève, ndax ñun au niveau de Tivaouane defatuñu ay mot d'ordre, Thiès mooy joxe. Wante nag semaine bële di ñëw, réseau national day joxe. Niveau national nag lii lañ dugg see. Ñoom nee nañu àjjuma bu 10 heures ba 13 heures dañuy def sitting, maanaam dañuy taxaw ñaxtu ci hôpital yi nekk Sénégal yëpp. Leen donc moo ko waral pour ñu bàyyi ñi nga xamante ni dañ leen teg loxo ci affaire incendie yi amoon Tivaouane, pour que nit ñi xam ni ñoom defuñu dara, ndax ay médecins, ay blouse blanche yu ñëw di liggéey si de fekkuñu, defuñu dara ak taal, defuñu dara ak saxaar, defuñu dara ak ay court-circuit, ndax dañoo xëyoon di liggéey rek ba loolu fekk leen ca, comme ku nekk mënoon na la caa fekk te doo ci mën dara. Donc loolu noonu mooy li nga xamante ni mooy initiative yi nga xamante ni sur le plan syndical mbir mi jël nañ.
Lu ëpp weer a ngi nii gannaaw xew-xew boobu amoon ca service néonatologie bu hôpital Mame Abdou Sy Dabakh bu Tivaouane, ndax service boobu néonatologie bi ubbiwaat nañ ko, tàmbaliwaat na activité bu am déet?
Actuellement néonatologie bi dafa fermé, ndax foofu mu nekkoon moo doon tàkk foofu, c'est maanaam kenn mënatu faa liggéey. Salle yi, salle yooyu yëpp dañ leen a tëj. Beneen bi mooy que ni jotoon nañu matériel néonatologie bu baax boo xamante ni don la, Arabie Saoudite ñoo ñëw ba ministre de la santé alors réceptionné ko. Actuellement nii don bi mi ngi fii biir Tivaouane. Ah, maa ngi dégg sax dañuy changer localité yi ñu ko war a def, yóbbu ko feneen, mais foofu moom mënatu faa nekk, ndax néonatologie Tivaouane mooy néonatologie bu gënoon baax ci région Thiès, ba pare bokk ci néonatologie gënoon baax ci Sénégal, xam nga. Mais néonatologie boobu xamante ni macha Allah ñëpp ko doon saluer, mais Yàlla def la fa am am fa, xam nga, mu doon loo xamante ni lu ñuy metti la, ndax ñun moom lañ jëloon sax comme meilleur service ci hôpital bi.
Nekkoon Sidi Lamine Ndoye, jiite intersyndical bi ëmb liggéeykat ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, dante sax jamono ji dañ koy waxtaanee wàllum Covid 19, waaye ba léegi nag mi ngi fii te kaay sax dafa yokk fan yi, boole ko grippe bi. Buñ sukkandikoo nag ci division surveillance épidémiologique, li ko waral mooy jamono ji ñu nekk jamono nawet bi nan lay faral di demee, waaye nag jaru am benn tiitaange. Awa Mbaye.
Lu ëpp 3 ay bés a ngi nii ci ab seetlu, mandargay grippe bari na loolu ba sax ñu ëpp looloo leen yóbbu l'hôpital. Docteur Boli Diop jiite division bu yor surveillance épidémiologique ak riposte vaccinale ci ministère de la santé, li mu seetlu mooy li ñu signalé grippe bari na loolu.
Lu ñuy wax syndrome grippal moom mooy maanaam ñuy wax sibiru wala grippe, mais loolu tam xam nga ñun dëkk bi Sénégal dañu am benn système de surveillance boo xam ni dafay analyser yooyu feebar, et gis nañ ni 3 ay ba suñu génn virus grippe bi vraiment moom mooy circulé bu baax.
Grippe am na, waaye itam Covid 19 am na, ndax ñoom division surveillance nemmeeku nañu ay cas yu bari ci 3 ay bés yi. Waaye docteur Diop ne yokk bi daanaka du am benn njeexital ci askan wi, ndax ñu bari ci ñoom am nañu ay soldats ci seen yaram di xeex bépp jàngoro, rawatina mbas mi.
Cas Covid di xaw a yokk tuuti. Yokk boobu nag taxu ko mu demee noonu, parce que tamit suñu xayma tamit xam nañ ni Sénégal Covid dafay nekk di law, et fu mu nekk nii ñu ngi ci weer yi nga xam ni yaakaar nañu xaw a yokk, mooy weeru juin, juillet ak août. Donc ñu ngi gën a en tout cas delluwaat. Bu ngeen xoolee fan yi génn tamit, cas Covid yee ngi yokk, mais taxul mu yokk yokk boobu tamit. Loolu tamit li ko waral tamit, xam nañ ni Covid nekkoon na fi, ñu bëri am nañ Covid ba pare, lu ñuy wax maanaam immunité ci population bi am na gaa, même cas bu yokk tamit du nekk ay yokk yu am solo.
Ay bés bee ñu génn, mel ni 22, 23 ak 24 ci weeru juin bi, communiqué officiel yu ministère de la Santé di wax tolluwaayu mbas mi fii ci Sénégal. Bu ñu ci sukkandikoo ci 3 fan yooyu, bis bu Yàlla sàkk dinañ wàññi lu ëpp 10 cas ci ñu amee jàngoro ji fii ci Sénégal, te loolu gëjoon naa am bu yàgg.
Awa Mbaye dem ba Tivaouane Peulh. Foofu nag ndaw yi dëkk ci quartier bi di Daaru Salaam ñoo taxaw temb ngir xeex ak jaaykatu yamba ya fa nekk. Nee na ñoo indi agression yi ak ñàkkum karange ga ñu nemmeeku foofu le, tax sax ñuy sàkk ñu defal leen fa commissariat police. Abdou Diouf Diagne.
Tivaouane Peulh, quartier Darou Salaam, ruq bi nag moom la ñu duppee Colombie, ñi ci des naan ko marché Yamba. Muy guddi mbaa bëccëg, jaaykatu yàmba yi ñoom ñoo fay lëmbe. Mbay Buso.
Lépp loo xam ne waroon nañ ko def, def nañu ko. Li si des, ñun ñoo koy xeexal suñu bopp. Fii kenn dootu fi taxaw di jaay yamba. Loolu moom bés na ki tey taxaw nañ ci pour loolu noonu. Lépp lu mu laaj dinañ ko def. Ñoom lu mu leen jaral pour ñuy taxaw fii di jaay yamba, dinañu ko jaral ñu pour ñu taxaw fii, ñoom ñu jóge fi. Loolu daal lañ ne woon ñëpp dinañ ko dégg. Bëgg nag mu dem ba ci kaw, ñëpp xam ne lii ñuy xeex suñu droit la ñu nekk.
Jëf ji nga xam ne nag ñëpp dañoo toog di ko seetaan, dem ba indi ñàkk kaaraange ci gox bi nga xam ne lu tollook 5000 ci ay doomu aadama ñoo fa yeewoo. Bés bu Yàlla sàkk, lii mu nit ñi nga xam ne nag dañu leen fay agressé di gën di yokku.
Amul jour booy tëbal te agression du am. Chaque jour di nga gis ku ñu agressé, nangul li mu yor. Rey nañ fi ñaari nit ñoo xamante ne si ñoom la jóge, ñoom ñoo fiy reyaate. Loolu nag dañ ci sonn, dañ ci sonn. Gendarmerie day ñëw, su ñëwee ñu daw, buñ demee ñu ñëwaat taxaw. Ñun suñu quartier bi fii dañ fi bëgg, biir Tivaouane Peulh dafa war a am poste de police. Dañu sonn, kenn ñemeetu fee génn. 8 heures su xasee jot, kenn amatul fitu génn, wala dañ lay jëli wala dañ lay yóbbu, te loolu daf fi war a jeex.
Askanu Tivaouane Peulh tamit daal di wax yeneen jafe-jafe yoo xam ne dañ koy jànkonteel. Bokk na ci ñàkkum ndox mi nga xam ne daf leen a sonal lool, ak ñàkk tamit ay bërëbu fajukaay. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne wax ci Tabaski ji ak li ñuy joytu ne xar yi seer na lool ren ji. Ministre bi ñu dénk wàllum càmm gi neen nag boo bëggee xar mu baax nag, fokk nga génne lu takku yoon, kon lu jaadu la. Ñu déglu ko moom ministre élevage, ministre dénk càmm gi, Aly Saleh Diop, ci micro Baye Assane Diaw.
Li ñu njëkk a mën a wax mooy jaajëfal éleveur bu Sénégal. Tey dañoo wan seen liggéey. Naka lañ ko defaree, lan lañ daj pour defar ko. Loolu c'est important. Ñun ñuy faral dem fekk leen fa ñu nekk. Gis nga effectivement ni nga xam ne moom la ñuy def élevage. Donc bu ñu arrivé à ces résultats là, war nañ leen jaajëfal ba pare. Maintenant loo ci gis dafa am njëg. Boo bëggoon dem jënd yére, boo demee ci marché Daara, am na ay boutique yu jaay Lagos, am na yu jaay bazin, am na mètre 1000, am na Getzner 12 000, am na lu nekk. Waaye yow boo jógee sa kër di dem di jëndi tissu boobu, mais kenn du la dégg ngay wax prix, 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 prix. Xam nga la muy jar. Li nekk sa poche moo lay yóbbu ca boutique ba nga xam ne loolaa fa nekk. Mu jaay la, kenn du la dégg, nga jël dem yóbbu sa kër. Waa man problème bi ma jaaxal tey moom mooy lan? Mooy lu tax ñu nangul ko xeetu produit yooyu yëpp, mais ñu duñ ko nangul jur gi? Lu tax? Te pourtant ñun Sénégalais dañ am intérêt pour nangul ko jur gi. Xam nga lu tax? Élevage dafa bokk ci secteur yi nga xam ne mooy yaakaaru Sénégal pour defar koom-koomam. Président Macky Sall yaakaar boobu la ci am. Mooy tax muy def tout pour que muy am ñi nekk ci élevage bi ñu ci gis seen bopp pour mën cee yàgg. Parce que li ñu ci bëgg mooy bëgg am lim bu takku ci ay nit yoo xam ne dañuy nekk ci secteur bi liggéey.
Mu nekkoon Aly Saleh Diop di ministre bi ñu dénk wàllum càmm gi, mu yëkkati yooyu kàddu dem ba mu demee woon ca daral bu Daara Jolof ngir xool nu fa xar yi tëddee ay fan rek laata Tabaski ji. Ci kanam tuuti sax daañu dikk ak yéen ci reportage bi ñu jagleel Tabaski ji. Tey nag ñuy dem ca daral bu Pekes wax ci ndimbal gi nga xam te ne nguur gi da ko dimbale njaboot yi néew doole ca diwaanu Pikine. Toll na nag ci 20,006 yu war a jot ci koppar yooyu. Ñoom nag war a jot seen wàllu ci xaalis boobu. Ministre bi nga xam te ne moo yor wàllu équité demoon fa kon ngir jébbal ñi nga xam te ne ñooy askan yooyu liñ leen war a dimbale, jëm nag ci koppar yi nga xam te ne président Macky Sall da ko génne, toll ci 40 milliards ak ñett, ngir jox ko ju néew doole, jàppale leen ko.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Wax ci jëye ji nga xamante ne moo xew ca Melilla, Union africaine di sàkk ñu bi ci enquête.
Njiital commission bu Union africaine di Moussa Faki Mahamat moo woote ñu ubbi ab enquête ci génn àdduna 23 migrants subsaharien jamono ji nga xamante ne ca Maroc moom ay kaddu di jib ngir ñu xóotal boobee enquête. Koumba Sandiane Faye.
Moussa Faki Mohamed di métitlu force de l'ordre yi foofee ca Maroc, frontière am ak diggante Espagne nañu doxalee jëm ci waay tukki yi doon jéem a jël boobee frontière. Li mu bëgg nag moom mooy ñu ubbi ab l'enquête ci faatub lu mu néew néew 23 ñooñee jóge Afrique bëggoon jël frontière up Maroc ak Espagne ci par force, gannaaw ba leen takk der yi aaye ñu def loolee. Ab délégation nag dem na ci police judiciaire bu Nador. Takk der yi biral leen ne ay fukki fukki waay tukki yu jóge Afrique, ñu ci ëpp nag nekk ay Soudanais ak ay Sud Soudanais, daañ nañ leen teg loxo ca commissariat bu Nador, teg ay tuuma seen kaw. Ñoom dañ leen présenté procureur. Noonu xamle Omar Naji doon ki ñu dénk dossier migrants yooyee ci ab association marocaine des droits humains. Takk derub Maroc yi ci seen wàll xamle ne 140 takk der ñoom jëlee nañu ay gaañu gaañu ci mbir yooyee xewoon àjjuma ji ñu génn. Ay baat it yëkkateeku na association marocaine, ñoom it liñ bëgg di ab enquête bu ñu xóotal ñu amal ko ci mbir moomee. Njiitub jëwriñub réewub Espagne Pedro Sanchez moom di ñaawlu mbir moomee mu jàppee ab attaque ne dafa xotte war maalub réewub Espagne. Ba taxit ñoom it ñu bëgg ab enquête ñu ubbi ko ci. Ñu ngi xamle ne ñooñee waroon jël frontière bi, seen lim lu mu néew néew toll na ci 2000. Bilan bi ñu mujjee jot ci samedi gi lëgub àjjuma bi mbir mi xewee mu ngi xamle ne lu mu tuuti tuuti 23 migrants ñoom daan nañoo faatu ci mbir moomee, ñu ci bëri bëri jële ci ay gaañu gaañu. Ci ay xibaar yu jóge ci préfecture espagnole, 130 migrants ñoom jot nañoo jàll ci frontière bi jóge Maroc dugg biir Espagne.
Georges, ca Cameroun ëpp 20 nit faatu ci congo am ca bët saalumu réew ma.
29 nit ak juróom-ñeent juróom-benn lañu sax cong gi am samedi ca district bu Akwaya, ca gox bi tudd Balin, jege yook frontière beeg Nigéria. Ay sources locales xam ne ni cong googe mu ngi tënku ci jafe-jafe ci wàllum suuf nga xamante ne mu ngi dox diggante ethnie bi di Ugar bu Balin ak Olitis yu village yak jege di Mavas. Loolu nag la ko gën a graawal sax moo di alliance combattant séparatiste yi nga xamante ne ñoom la ñu amal ak Olitis yi ñoo ñu def cong googee nag ci ab kër wa nga xamante ne ab dëj moo fa newoon la ñu dugg ca biir di leen di sox ay bal. Ca benn ñaari policier la ñu faat ci ab cong gi amee ca nooruk dëkk ba jege yantoog frontière beeg Burkina Faso. Commissariat bu Dassari nekk ca Matéri moom la ñu doon song. Ay nit ñu yor ay nganaay ñoo def lu ni mel, mu di ñaareel bi yoon ñuy cong ab commissariat te ay bés kese moo dox diggante ba ca biir région ba. Cong googee nag kenn neewagul moo ko def, maanaam amagul benn revendication.
Ñuy wax ci coow li am diggante réewum Soudan ak réewum Éthiopie.
Gannaaw ay soldat ak i civil ñàkk seeni bakkan, Soudan nag joxoñ baaraamu tuuma waa Éthiopie ne ñoom seeni soldat ñoo leen faat. Aminata Seck.
Soudan mi ngi tuumal ni armée Éthiopie dafa rey juróom-ñaar ci seen soldat, benn civil ñu jàpp ko. Loolu nag ñu ñaawlu lu ni mel ndaxte àndul ak convention ci wàllu guerre ak droit international. Éthiopie nag waxu ci dara ba léegi ni dafa ne patt ci yëf yi. Bu ñu sukkandikoo ci benn responsable militaire bu Soudan, juróom-ñaari militaire yu ñu rey ñoom dañ leen jàppoon ci région bi nga xamante ni sorewul dara ak El Fashaga. Xeex nag dafa yàgg am diggante Soudan ak Éthiopie, ku nekk bëgg a contrôler zone boobule. Conflit boobu nag dafa yàgg indi ay lënt-lënt diggante ñaar réew yooyee, Soudan ak Éthiopie. Négociation yu bëri jot nañ leen amal ci ñaari réew yooyu, waaye jotul antu. Frontière bi mooy problème. Du loolu kese moo tax Éthiopie ak Soudan am problème. Ñaari réew yi dañoo wutale ay gis-gis ci barrage de la Renaissance bi Éthiopie tabax ci dex bi ñuy woowee le Nil.
Ci Afrique du Sud lañ koy jeexale ak limuk ñi faatu ca night club bi di East London ci Afrique du Sud. Lim gaa ngi yokku jamono ji nga xamante ne dimanche ñu ne woon 17 nit lañ ñu gis ci biir baar bi. Ñeenti nit nag ñàkk nañu seeni bakkan ca taverne boobee. Ñu ngi ñàkkee seeni bakkan ca l'hôpital ba. Ñoom nag dañ doon organiser ab fête gannaaw bi seen année scolaire jeexee. Enquête bi di wéy ngir leeral mbir moomee laka sooke ak naka la tëddee, waaye jamono ji police déjà nee na du buuxante moo ko waral.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yaa.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Football lañ koy dooree ak Casa Sport. Gannaaw bi ñu defee doublé ren ji, ñoom nag jamono ji liñ bëgg mooy am taxawaay bu rafet ci Ligue des champions.
Ngir yëkki bu baax raaya Sénégal, mëbët yooyu yëpp jotes nañ ko waxtaanee ba nu amee seen ñaareel bi ndam ci final Coupe du Sénégal gi démb ak Soda Thiam.
Casa Sport moo di club bi nar a teewal Sénégal lu ñeel Ligue des clubs champions. Ci loolee nag, amuñu benn yoon njàqare ci lu jëm ci effectif ba nga xamante ni moo nar a nekk ci équipe fanion bu Ziguinchor boobule, bu ñu sukkandikoo ca njiital Casa Sports di Seydou Sané.
Parce que li am mooy souvent gis ngeen at yi ñuy dem yëpp ñëw nañu wala ñuy dem ñëpp duñu feex fu ñuy nekk, ñu ngi foofu sonn parce que formation bi moo matul. Il faut ñu matali ko ci affaire équipe nationale locale, ñu matali ko ci équipe nationale U20, U17. Yooyu moo leen mën a tax tey ñu dem ba am compétition bi nga xam ne fu ñu taxaw rek mën nañu sori, te bu ñuy dem Afrique wala ñuy dem Europe, dinañu dem fekkee ñor nañu bu baax a baax pour mën a wuyu tuuru Sénégal, Sénégal bi nga xam ne ndam rek lañ ko xamal.
Lu jëm ca la nga xam ni moom la CAF xaatim jëmale ko ci licence su entraîneur yi, kay tàggat Casa Sport moom it amu ci xel ñaar. Moom Ansoumana Diadhiou, la mu gis moom moo di naam amul licence su CAF, waaye xelam dal na.
Suñu équipe nationale ñëpp ñu fa nekk diplôme UEFA la ñu am, te CAF reconnaître diplôme UEFA, c'est-à-dire que ñooñu war ñu mun a entraîner. Mais bu fekkee ne loolu dañu koy teg ñun ñi nga xam ne ci club bi la ñu nekk, te teguñu ko ci équipe nationale yi nga xam ne ñoom mooy sommet bi, je pense que am na contradiction. Tey lu ñu war a def mooy permettre nit ñi ñu mën a def diplôme yi. CAF daf ko wax ba pare ubbiwul pour nit ñi mën a def diplôme yi. Man je vous dis, depuis 2017 ba léegi déposé naa pour def licence B CAF, mais ba tey ko organisé wu. Ñun vraiment inquiété wuñu parce que am nañ ki nga xam ne mun nañ ko jiital, te ba léegi moom mooy jiitu. Comme CAF dafa wax amul problème, kooku mun na jiite, ñun ñu nekk ci gannaaw ñu liggéey, loolu doon problème.
Gannaaw ba mu defee ab doublé nag, jël coupe, jël championnat, Casa Sport jamono ji teg na ay gëtëm ci Ligue des champions. Te bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu tàllal suñu micro, seeni mbëbët moom moo di yëkkati drapeau bu Sénégal ci fu gën a kawe.
Gannaaw Ligue des champions, Casa Sport di fa teewal Sénégal. Léegi nag ñuy laaj kuy teewal Sénégal ki ci Coupe CAF. Président fédération bi Augustin Senghor àdduna ci.
Am na lu mu ca wax nii daal ka war a teewal, ndax Casa Sport mënul dem mukk si ñaari jongante yooyu yëpp. Ka war a wuutu nag Casa Sport ca googu jongante, taxawaay wi ak wirgo yi la war a am.
C'est l'exigence et l'impératif aujourd'hui d'aller en Coupe d'Afrique en nous dotant de tous les moyens. Nous faisons
Solo si mooy ñu dem ci Coupe d'Afrique yóbbaale jumtukaay yu nu war am yëpp ngir fexe defi jéego bu baax ba sori ci googu la jongante. Waratuñu rek dem ci jongante Afrique yi ngir bokk ca ñaari tour, ñetti tour, nu dumanu nu ñëw toog. Déedéet, loolu bëgg nag mooy yóbbu ci équipe yoo xam ni équipe yu am taxawaay la ñuy doon, équipe yoo xam ni dañu am démb, équipe yoo xam ne dañu am koppar ak i joueurs yu am Pastef te mate ko te mën ko, ngir nag Sénégal mën a am foofa tam ay poñ ngir fexe ndi ba nu yokk bu nu génnee ci jongante yooyu limub suñu équipe yi di teew ci jongante africaine yooyu. Te loolu mu ngi jaar ci wàllu Ligue des champions ak Coupe CAF, ñu am fa ay ndaw yoo xam ni ay ndaw yu mat ndaw lañu, ay ndaw yu mat tudd mat tabaski.
De progression. Donc et aussi qu'on va gagner des places supplémentaires.
Diagne, dañuy daaneel ak wàllum basket. Doomu Sénégal bi di Khalifa Diop di fësal mbëbëtam gannaaw bañ ko drafté ci NBA.
Mu war a fa basket ca NBA, muy championnat basket bu gën a kawe ci àdduna, ëpp koppar te gën a fës. Moom nag nee na lii liggéey la bu yàgg boo mu sumb, moom ak yeneen i nit. Wax na itam ñàkk ci doon jàppale, wax itam la mu na mu def bu delloo ca moom la réew ba sol mbubbu équipe ba mu signé kayit. Khalifa Diop la ñuy déglu.
Man bi ma commencé basket ba léegi si laa nekk di rêvé ne dinaa jouer NBA incha Allah. Bi ma mais lépp bi ma xamee Omar Sow la affaire bi commencé, si laa ko gën a gëm. Ñëpp di wax Omar téye ma rek, lépp ngir Yàlla ak Omar la rek, billaahi. Léegi fii maa ngi fi depuis le 3 di entraîner naa avec 10 différentes équipes. Chaque 2 jours ma dem voyage entraîner, nekk si toute la mois maa ngi nekk fii di entraîner rek. Li liggéey dafa yàgg, billaahi. Depuis bi ñu nekkee Espagne, depuis sama premier jour Espagne ci laa nekk di liggéey ne incha Allah man joueur NBA lay doon. Lu ci des moom dem liggéey la. Après nag bi ma toogee waxtaan ak samay agent, gis naa ne ñu draft la jafe na, mais moo gën a yomb joueur NBA.
Tubarkalla, kon Alaaji Njogu.
Ñu koy ñaanal Yàlla nekk njiklaayam, moom Khalifa Diop, mu nekk njiklaayam bañ koy dégg fu gën a sori.
Xanaa yow déwoon dina la yóbbu NBA, drafté la.
Incha Allah.
Nga nekk meneur bu am solo.
Bu am solo kay. Gis nañ fi Aliou Ngone Niang.
L'international de Pout.
Waaw.
Ndaw lu rëy.
Jaajëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si ci xibaar yi, reportage yi ñu jagle tabaski ji. Tey nag ñuy dem ca daral bu Pekes. Foofu nag xar mi bëri na, waaye nag problème bi rek mooy seeraay gi nga xamante ne upp na bopp borom kër yi. Reportage ca daral bu Pekes ak Cheikh Anta Diop.
Fii ci daralu Pekes mooy daral bi gën a mag ci département bu Tivaouane. Fii de ngir waajal tabaski gi, xar yi bari nañu lool ci marché bi. Ndéem sax clients yi bariguñu. Ñii ñu duppee ay rabojeero ñi ngi koj nit ñi ci mbedd yi di leen xëcc ngir indi leen ci daral bi.
Léegi mi ngi ci biir marché bi. Yow loo ma fay ci xar boobu?
Waaye fii de xar yi kenn du ko laal ndax seeraay.
Xari Pekes yi moom.
Cher rek. Waaw.
Yow bi ngay ñaata ko jaay bi?
Ban bi? Bi de 140 moo gisee jaay ko.
Ban bii?
Waaw.
Beneen bi nag?
Bii bu ma gisee 130 jaay ko.
Waaw, kon xar yi cher na de.
Ah, yombul moom, xont bee seer.
Waaw, dama ñëw fii ci Pekes. Bii de 190 laa ci bëgg.
Dañoo yëgal prix de.
Ren xont bi moo seer lool. Te ren ñax mi moo amul.
Saako mboq yaa ko jëndee 20 000. Saako repas 20 000. Saako kuraay 20 000. Nu xar di yombe.
Fii di ab marché boo xamante ne fu nekk waaye dina fa jóge di fi ñëw ba ci sous région bi. Tax waa service d'hygiène bu Ngaye Mékhé ànd ci ak capitaine Idrissa Ndiaye bu service régional d'hygiène bu Thiès dikkoon fii ci daral gi ngir gën a gindi askan wi, tàggat leen ngir nu ñu moytoo jàngoro ji di Covid 19. Ba léegi mi ngi fi ak yeneen jàngoro yoo xamante ni mi ngi ci buntu sous région bi.
Surtout que Pekes bi nga xam ne luy tubaab di wax lieu de rassemblement la, mooy nit ñi dañuy jógee gox yu bari, que ne am na ñuy jógee Ndar, am na ñuy jógee Daara, am na ñuy jógee Touba, Baba Garage, mu nekk benn lieu de rencontre pratiquement si Sénégal bi. Donc loolu moo tax service d'hygiène ñëw fii ak ñetti pexe ñu gën a dolli wax bi. Wax mooy que dañ leen di jox ay jumtukaay yoo xam ne mooy tax wàllum set bi ñu mën ko observer. Danañ bàyyi équipe boo xam ni dina leen déglu bu fekkee ni dafa am ay cas particulier, li ñuy wax équipe d'alerte et de veille. Bu fekkee dafa am ay cas particulier yu am fii, ñu mën a ñëw def li ñuy wax ay désinfection wala ay désinsectisation.
Di ay jumtukaay yoo xam ne jox nañ leen ko ngir ñu aaru ci jàngoro ji di coronavirus ak yeneen i jàngoro yoo xamante ne duggagul ci réew mi, waaye nag mi ngi ci yeneen i réew. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM.
NCA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay bi di Les Échos xëy na tey la bisab dëgg gi ngir Déthié Fall, soxna Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara, Guy Marius Sagna di ñu nu jàppoon ci kaw manifester yu nu fi namoon 17 juin 2022, ca mu doon manifester gu préfet tere Ndakaaru. Yéenekaay bi ne maître Abdoulaye Wade nag ngir ak njàppale yebal nab délégation ca kër Déthié Fall. Moom Déthié Fall mi yéenekaay bi di Les Échos jàppee jàmbaar ak dëgërug soldaar gu mu wane dëgg ci nattu bi, xeful raful ñu ne ngir wéyal combat bi. Sud Quotidien jàpp ne tey opposition bi ci audience spéciale la ñu ne ca seeni ñooñ ñi nu ci jàpp daañu xam ne seen ëllëg di tëddee. Ña ñu duppee nag brigade spéciale ci ñu toppee woon leen pexe yi bëggoon dem dali ci jumtukaay Sénégal gi ca Cap des Biches. Source aané buñ fa songe woon deret ju bari dina fa tuuru, ndax takk der yi jumtukaay Sénégal yu mag yi ñoo koy faral di garder, yu yemamaay yi ñu koy dénk sécurité privée. Yéene kaay bi ñëwaat ci aveu mu ne di xibaar yu ku naan Mor Gueye wax takk der yi ci nañu naroon a songe ji Cap des Biches. Cocktail molotov li mu ne ñu ngi ko defaree ci kër Ousmane Diouf ca Tëngéej. Essence lañ doon jaxaseeg asib, eau de Javel ak moutarde ngir kalaate gi gën a tar. Observateur moom ñëwaat ci jaar-jaar yi Papa Ousmane Seck mi ngi teg loxo ngir terrorisme ci waxin, ay njàngam, jaar-jaaram, digganteem ak Ousmane Sonko, duggam ci Pastef. Waa Pastef géewul ñoom ñaawlu ba fa ñaawlu yam sax jàpp gi nu ko jàpp moom Papa Ousmane Seck, ndax dañoo gis ne lañu ko toppee dara wéru ca. Manifesté yi ci réew mi nag ak fitna gi muy àndal moo waral maître Abdoulaye Tine ci yéenekaay bi di Réew mi jàpp ne loolu dafay tere am élection yi. Waaye waa Benno Bokk Yaakaar a nga mel ni ñuy dànkaafu état bi ci xët bu njëkk bu Le Mandat, nataalu soxna Aminata Touré. Benno Bokk Yaakaar di ca sàkku ci état bi mu respecté ab ba nu jàpp ngir wotey député yi. Tiwaawoon moom Les Échos ne jaajëfal nañu président Macky Sall, kañ ko ci jikko. Ci yéenekaay bi kilifa gu tedd gi Serigne Babacar Sy Mansour naan ko naw nañ sab yar, sab dal ak sak tey. Serigne Maodo Sy Dabakh teg ca di ko ñaax moom président Macky Sall mu wéy ci dal gi, waaye su gisee mu ne lu jara faj na ko faj ci saasi. Mu mel ni moom président ma nga cay tontu, ndax ci enquête ma ngay xamal opposition bi ne am na nag ay rëdd yu kenn dul jéggi. Ci Vox Populi kilifa gu tedd gi xalifa njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu naan ko moom président Macky Sall ak lu mën a xew bul mës a ubbi sa gémmiñ di tontu, ndax nag li wolof naan su ñëpp yemee am ñu gedd seen cër, ca nag kilifa soo melee ni ñëpp matatoo njiit. Serigne Maodo Sy Dabakh ci Vox Populi teg ca ni daa am ñu bëgg a yàq réew mi, ca loolee amul ragal ak wax ka las ne Tiwaawoon daal lalal nanu ñaret tapis rouge président Macky Sall. La Tribune moom li ko yéem ci beneen wàll mooy 21 milliards yu nu def ngir taaral corniche ouest bi ci Ndakaaru, ca moo ne ñu ne 1 milliard ak 300 millions tere yegg l'hôpital Jaxaay 11 at ngi. Yéenekaay bi ci gàttal jàpp ne yëf yi daal ak yàq ngi ci. Xibaar buy neex sekkee nag njaween yeeg tabaski gi nu dëgmal di xar du manqué, ndax su weesoo li fi ne lool doy lool macha allah ak la daa jóge fu mel ni gànnaar, dina amit xar yu jóge Mali nañ ko daa defee, ndax kilifa yi Mali jàng nañ ci Le Quotidien joxe nañu ndigal ubbiku frontière bi ngir xar yi jàll. Sira Dramé tur wi miinu leen ko, waaye suñ ne soxna si sàccoon bébé Aïda xel yépp dellu si waat. Sira Dramé 28 at la am, fekk baax ca Gambie, ne ci buum amul takkandeer. Ci Libération ma nga ca naan xale bi defu ko lu mitti, da ko doon sax toppatoo nde doom ju mu jural boppam la.
Doom ji mu bëgg lool ca borom bi joxagu ko cib sëy, ëmb na ñaari yoon mu ne mu tuuru. Bëggatul woon sax mu ne bébé Aïda taxali ko ak moom. Coupe du Sénégal, Casa Sport mel ni moo ko gënoon bëgg gaañi, moo tax xeex na ko jëlaat ko ñeenteel bi yoon. Booleeg championnat bi ren, gàcce ngalaama ñoom club Casamance bi. Stade yéene kaay jàppe ndam li doublé historique buy dugg ci taarix. Lamb ji moom, Abdou Bakhoum amul njort gu rafet ci Modou Lo Ama Baldé. Nee na sax ku ko tëgg boo moywul kaso ngay mujj. Di lum jàng ci sunu lamb. Yéene kaay bi xamal ñu ne jamono yi Ama Bombardier la ñuy démarché. Gris 2 moom noppi na ngir daje ak Franc ni ko amateur yu bari bëggee, ay soppeem naka noonu. Di lu nu jàng ci sunu lamb.
NSIA Santé Famille wér-wérle seen gaami di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllu mbëkk mi ak naka la ñuy def ngir xeex ko. Ngir waxtaan ñu mel daañu ci ànd ak Babacar Ba. Babacar Ba di conseiller technique numéro 2 bu secrétaire d'État sénégalais de l'extérieur Moïse Sarr. Monsieur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Merci.
Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mignane Diouf, coordonnateur Forum social sénégalais, nekk tam njiitu plateforme citoyenne migration, développement et liberté de circulation. Mignane, ñu ngi lay nuyu.
Di leen jaajëfal ci liggéey bi.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali waxtaan wi ak Babacar Ba. Monsieur Ba, yéen en tant qu'officiel, yéen dañ ngeen xibaar, ay xibaar yu mujj yi ngeen am ci mbir mi nga xam te ne am na ci diggante Ceuta ak Melilla, ay doomu Afrique yu doon bëgg a forcer barrage ngir dem ci réewum Espagne ba ñu mettital leen, ñu bëri faatu ci. Xibaar yu mujj yi lan la ci mbir moomu?
Waaw, jërëjëf. Di am vraiment naxar bu rëy comme ni ko ñëpp amee ci li nga xam ne xew na foofu ci Maroc, ci Ceuta Melilla. Ñu gis ay doomu aadama ci boppam, donc di ay doomu Afrique aussi, nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne nii ñëpp ñaawlu nañ ko. Ba bu ngeen xoolee njiitu Union africaine, ki nga xam ne moom moo jiite commission Union africaine, tey ci suba yëkkati na kàddu di ñaawlu loolu ba pare demande aussi ñu def enquête internationale. Donc loolu aussi bi mu amee, ñun ñu xam ne comme ni ñu ko waxee sànq ci version tubaab bi, xam naa di ngeen ma may aussi ci version wolof bi ma am lu ma gën a vraiment jubantiwaat ci li ñu am wax aussi, parce que am na jéego yu am solo yoo xam ne quand même dëkk yi ñu ngi koy def ci wàllu gestion migratoire. Dinaa ci ñëw léegi. Loolu bi mu amee aussi, Maroc nekk dëkk boo xam ne nii dañu am ak moom ay relations yu privilégiées. Donc tey ci suba Maroc, ci biir Maroc, ñoom autorité marocain yi convoqué nañu ambassadeur africain yi accrédité biir Maroc yëpp pour une séance d'explication. Donc ñu ngi xaar séance d'explication boobu. Beneen bi ci aussi mooy que ne ñu fàttali ne am na ay ONG yoo xam ne dégg nañu leen, parce que tey ONG yi crédible yëpp yu ci mel ni vraiment organisation yi nga xam ne ñu ngi suivre migration yi ci mel ni ay OIM, système Nations Unies, kenn déggu leen ñuy joxe ay chiffres yu farfelu. Am nañ nag ñaari ONG yoo xam ne lim ngeen leen léegi, dégg nañ leen, xam ne ay politiciens ñoo leen jiite di xoqatal nit ñi, di joxe ay chiffres yoo xam ne dëgg. Tey officiellement li ñu jàppagum, 23 nit dañ ci jàpp ci faatu ci chiffres yi nga xam ne am nañ ko officiellement, ak 140 ak 140 ci ay policiers yoo xam ne gaañu nañ ci. Donc ñu ngi xaar ñu def li ñuy wax identification.
Mais ba léegi nii xibaar bi ngeen wax dëggal ko, ONG Otra Africa sax wax ko, moo di ne ba fii amagul benn doomu Sénégal boo xam te ne bokk na ci 20 nit ñi faatu ñooñu ak ñett.
Li ko waral mooy actuellement jëfu yëpp dañ ko immatriculé sous X. Il faut que ñu identifier leen, parce que balaa ñuy soog a naan diw telle nationalité la bokk. Donc loolu moo tax liggéey bu mel noonu bu amee. Aussi Maroc aussi di dëkk boo xam ne dañoo am ay autorités yoo xam ne nii ñoom am nañu ay police ñi nga xam ne police scientifique ak yooyu, ñoom ñoo war a def liggéey boobu. Liggéeyu identification boobu du keneen a koy def, autorité marocaine yi ñoom ñoo ko war a def. Bu ñu paree ci liggéeyu identification boobu, ñu mën a def nag ventilation bi nga xam ne xool nit ñi ban nationalité la.
Mais est-ce que waa Maroc dañ tàmbali di suul néew yi nit ñi te xamuñu sax ñan identifié leen di leen suul? Est-ce que loolu lu am na?
Vraiment loolu, comme je dis, vous savez quand même Maroc quand même c'est un état boo xam ne nii dafa respecter aussi les droits de l'homme. Mooy li ñu wax léegi, il faut pas que bu jafe jot lu mel ni bu amee rek nit ñi di ci profité di wax loo xam ne du loolu, parce que ñu ngi véhiculer ci réseaux sociaux yi ay chiffres yoo xam ne nii vraiment c'est fantasmagorique. Donc li am solo mooy lii bu amee ñëpp ñu ñaawlu ko, ñu mën a aussi am ànd ak dal, ànd ak tey, parce que lii c'est quand même ay bakkan ñoo ci rot, donc du affaire politique. Donc ñu ñaawlu ko, mais aussi ñu jox aussi autorité marocaine yi liggéey bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a def. Parce que sànq aussi suñu mbokk mi nekk ci ligne bi mu ñaan, dégg naa ko léegi mu naan il faut ñu yónnee ay mission commune ak ONG yooyu. Ça ne se passe pas comme ça, du noonu lay demee, parce que autorité marocaine yi, bépp dëkk bu am foofu mission ambassade wala consulat bu accrédité, ça ñoom ñoo nekk en contact permanent avec les autorités marocaines. Autorités marocaines yi ñoom bu ñu defee liggéey bi ñu war a def, travail d'identification, travail de police bi, bu ko defee ñoom ñooy partager information yi ak xam ne dëkk yi nga xam ne ñu ngi foofu aussi Sont concernés par l'affaire.
Sànq yaa ngi wax ne ambassadeurs yi nekk foofu yëpp, tous les ambassadeurs africains dañ leen convoqué tey pour une séance d'explication, mais est-ce que loolu rek day noonu? Est-ce que Maroc amul responsabilité ci mbir mi nga xam te ne xew na?
Loolu rek doyul, loolu la ñu wax ñu ne loolu rek doyul, c'est-à-dire que loolu gannaaw bu amee tey, wax naa léegi président chef de la commission africaine bi yëkkati na kàddu, condamné na ba pare, nee na dafa bëgg ñu def enquête. Parce que li am solo mooy gannaaw loolu li am li waral loolu mooy il faut quand même ñu waxante ko, ay réseau trafiquants ñoom ñoo nekk, trafic d'êtres humains, de migrants, ñoom ñooy organiser xale yi aussi di leen indi ci situation yu mel noonu. C'est des trafiquants et c'est des criminels yoo xam ne nii il faut ñu def enquête, il faut ñu jàpp leen. Parce que c'est très simple rek teg affaire bi rek foog na affaire bi c'est comme ça. Non, il y a des causes très très profondes. Parce que bu ngeen xoolee quand même c'est ci Sénégal, jéego yu bëri def nañ ko yoo xam ne nii pour wàññi mbëkk mi xale yi doon def. Bu ngeen xoolee chiffres yi ci at yi passé, d'abord parce que Sénégal sécurisé na suñuy frontières, police bi indi nañ ci ba ubbi ci benn bànqaas boo xam ne dafay xeex li ñuy wax trafic de migrants et trafic associé. Gouvernement Sénégal yokk na tey li nga xam ne ni nga ko doon def pour retenir jeunes yi ci biir dëkk bi. Bu ngeen xoolee, amatul benn gaal bu mën a jóge ci ay tefesu Sénégal dem, xale yi dañuy génn dem ci ay Mauritanie ak yooyu, amatul gaal boo xam ne nii mën nga génn foofu te arrosé wu la. Ñu teg ci gouvernement bi teg ay dispositifs yu am solo, lu ci mel ni DER, lu ci mel ni.
Xam naa loolu yëpp nañ ci dellu si après ci biir waxtaan wi. Damay jël Mignane Diouf. Waaw Babacar, da nga may ma jël Mignane Diouf. Mignane Diouf la ñuy àndal. Mignane Diouf, yow jiite kuréel gi yëngu ci wàllu migration. D'abord, naka nga gisee mbir moom nga xam te ne xew na, ñu bëggoon Forte Barrage dem Ceuta Melilla, ñu métital leen ba ñu faatu? Sa gis-gis d'abord ci loolu xew.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di nuyu itam Babacar ak ñëpp ñu leen di déglu. Xanaa nga may ma rek ma jaale ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen i mbokk, mais itam ñi ci Yàlla jël, ñu xaare leen ajana fi ñu tëdd. Ñi ci gaañu itam, comme muy migrants yi ak force de l'ordre yi, ñëpp ñu mën a dellu seen wér-gu-yaram ci mu gën a gaawee. Suñu lecture ci mbir ma moom mooy que ni li fa mel ni li mel ni gisoon nañ ko muy ñëw, ndax bi nga xamante ni weer yële passé ci li ñuy wooyee diplomatie internationale diggante Maroc, Espagne ak Algérie ak Sahara, am na lu bari lu ci soppeeku ci doxalin, ci gis-gis ak ci position. Ñun xamoon nañ ne bi nga xamante ni Maroc mu ngi nekkoon ak Alger ak Espagne ci position conflictuelle ci Sahara bi, da daan jafe léeg-léeg nga gis policiers yi ci force de l'ordre yi foofu ci Maroc di bunduxataal dëgg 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 migrants yi.
Danaan bàyyi gars yi ñu jàll.
Dañ leen di xaw de bàyyi. Man am na lu ma ci xam ne mun naa ci raconter ci ma bi ma fa demee ci ay observation, mais xëy na daañu ci desuwaat yeneen ni anam. Alors mais bi nga xamante ne nag léegi Espagne taxaw na ak Maroc ne léegi ñoom ñoo bokk gis-gis ci Sahraoui bi, dafay tax nag léegi bu boobaa affaire bi soppi, doxalin bi soppeeku du bari bari.
Kon problème géopolitique da ciy posé wu. Parce que ñaari problème diggante Espagne ak Maroc moo reflété wu ci li xew ni.
Mu ngi noonu. En vérité, sëñ bi, gis nga, mouvement population, c'est des questions politiques. Et tous les mouvements de population, c'est des questions de politique, c'est des mouvements, c'est des questions de développement. Moo tax waxtaan bi il faut que ñu laxas ko ci question développement politique, question droits humains, il faut que mu bokk ci. Léegi nag beneen mbir yu may tey mooy que ni ñi gaañu ñëpp ak ni ñi day, kenn xamagul exactement ñaata la. Ndax ñu ngi doon wax ne am na ñoo xam ne dañoo gaañu ci bousculade bi, mais boo gisee vidéo yi ci, en tout cas yi ñu ci jëkk a jot ñun ci premier jour bi ci à l'aube, da nga daan dégg ay coups de feu. Ñu ne coup de feu yooyu, c'est des balles blancs. Est-ce que loolu dëgg la, est-ce que du dëgg, kenn mën na ko ci wax. Ñun suñu partenaires yi fa nekk ak suñu collaborateurs yi, même sax ñoom amaguñu exactement nombre bi nga xamante ni moo ci gaañu, moo ci ñàkk bakkanam. Xamaguñu itam exactement.
Conseil technique bi moom li mu wax mooy ba fii 23 nit, 23 personnes la ñu recensé comme na ñoo ci faat, moom loolu la wax.
Moom la ñu déclaré, moom la ñu déclaré. Mais léegi boo xoolee image yi ak jàllu nit ñi nga gis ñu nekk ci suuf. Yow xaw ma ndax gis nga image yooyu. Boo xoolee image yooyu bu baax, da nga mën a xëy na ñaaw njort ne fii kat ñi may gis ñu ci bari, même bu ñu gaañu, bu ñu deewul, sonn nañu trop. Est-ce que ci diggante bi ñu sonnoon gaañu ndax ñàkkuñu seen bakkan? Donc dafa bari loo xamante ni ba tey jii dara leeragu ci. Moo tax position de condamnation yi nga xamante ni sunu institution africaine yi def nañ ko ak sunu état yi ak sunu gouvernement yi, ñu ngi koy rafetlu, ndax sax loolu daan na souvent ñàkk bañ a am. Lu nu mel daan na am léeg-léeg du ñu dégg kenn ko wax. Xanaa mi société civile ak OIM.
Mais tey nag, bu ñu tolloo fii ba Union africaine jël parole wax condamné, defe naa ne déjà am na jéego boo xamante ne xëy na mën ko ci saluer.
Union africaine sax sàkku na ñu ubbi enquête ngir leeral mbir mi nga xam te ne xew na, ñu xam lu xew dëgg.
Alors donc dafa fekk si itam suñu proposition mooy que ni ñu fexe ci enquête boobu mu bañ a doon rek uniquement enquête gouvernement. Mais mu nekk aussi enquête yoo xamante ni dañ ciy jox place ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi liggéey ci société civile pendant des années, di liggéey ci wàllu googu. Sunu partenaires yi, am na ñu fa nekkoon ci wet ga bi mbir mi di xew. Ñooñu xëy na am na loo xamante ni dégg nañ ko, gis nañ ko, loo xamante ni xëy na diplomate mun na ko bañ a gis, wala bañ koo gisee ni ñu ko waroon a gis, ñaar ñaar di ko gisee. Xëy na ñooñu, buñ leen boolee ci benn dynamique, ku nekk wax li nga yaakaar ne moom nga dégg wala moom nga gis, bu na am enquête boobu nekk enquête boo xamante ne kenn du ci wax ne dafay am enquête par parloo. Ñun foofu la ñuy waxee, monsieur Ba. Moo tax ñu yaakaar ne mission conjointe boobu, en tout cas cadre conjoint boobu, lu am solo la tey jii. Migration bi, ñun ñëpp a ci bokk di ci intervenir, muy état yi, muy ONG yi, droit de l'homme yi, muy OIM, même Nations Unies. Konte bu li mel ni amee, adduna gi yëpp di ko ñaawlu, xëy na rafet na ñu am démarche diplomatie gouvernementale, am démarche diplomatie non gouvernementale ci laawee biir li nga xamante ni lañ ciy wët yëpp mooy dëgg, mooy exactitude, mooy vérité.
Ah, nañ ñëwaat ak yow ci Mignane Diouf ci biir waxtaan wi. Laata loolu, Babacar Ba, sànq yaa ngi commencé woon di junj ay pexe yoo xam te ne nguur gi taxawal na ko ngir xeex wàllu mbëkk mi, donte sax wàññeeku ne, mais gis nañ ba léegi ndaw yi ñi ngi dem, mu jar na leen sax ñu tayle seen bakken. Tey jii nii, est-ce que loolu day firndeel ne stratégie nguur gi tëral yëpp ngir xeex mbëkk mi, ngir xeex immigration clandestine, jurul dara wala boog amul efficacité?
Non, am na efficacité bu baax a baax, parce que xam nga, booy comparer aussi, da ngay comparer ci ay période de référence. Mooy li ma wax nii, ci at yii ñu nekk nii, ci jamono yi ñu ne, bu ngeen comparer mbëkk mi, xale yi ni ñu doon demee ci, bu ngeen xoolee 5 at yi passé, tey wàññeeku na bu baax a baax. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Mais yem Sénégal yemuñ ci loolu. Li tax loolu ñu egg ci loolu mooy Sénégal dafa def jéego yu am solo. Bi ci njëkk mooy volet sécuritaire bi. Sénégal dafa renforcer dispositif protection suñuy frontière. Tey moom la ñu wax léegi, Amul benn gaal Waaw, amul tey benn gaal boo xam ne mën na jóge ci ay côtes sénégalaises te duñ la arraisonné, parce que dañu renforcer dispositif surveillance frontière.
Frontex. plan Frontex.
Sénégal ci biir police nationale ñu defar ci bànqaas boo xam ne c'est une cellule boo xam ne day lutter, day xeex lu lépp luy wàllu trafic de migrants et pratiques associées. Loolu mooy volet sécuritaire. Ñu renforcer aussi coopération internationale bi ak coopération au niveau sous-régional. Beneen bi mooy Sénégal teg ay jéego pour retenir xale yi ci biir territoire yi. Bi ci mujj, wax naa ko léegi, mooy bureau BAOS yi nga xam ne bureau d'accueil et d'orientation bi nga xam ne ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur ubbi nañu ay bureau ci 14 région yi ci biir Sénégal. Bureau yooyu li ko waral mooy nekk ci biir gox-goxaat yi, di conseiller xale yi, di leen wax dispositif yi nga xam ne état bi tegal na leen ko pour ñu mën a xool naka la ñuy toogee ci biir gox-goxaat yi ba pare di fa liggéey, ba pare toog fa, tekki fa. Loolu bu ngeen seetee ci projet BAOS bi, GMD bi lancé nañu fan yi ay fonds régionaux ak ay fonds nationaux, génne lu tolloog presque 1 milliard ci ay financement di ko jox xale yi. Gannaaw boobu gis ngeen ne am na yeneen dispositif lu ci mel ni FAISE, lu ci mel ni Place des Prix, lu ci mel ni DER femmes jeunes. Donc dispositif yooyu yëpp, c'est aussi le fruit de la politique.
Mais xale yi, buñ ci gisoon seen bopp ci dispositif boobu yëpp, nga defe ne kon dina leen jaral ñuy tayle seen bakkan di dem ba léegi nii?
Mais xam nga aussi, waxtaan wax dëgg ci la. Xam nga, le rôle de l'État, ce n'est pas de créer l'emploi, parce que loolu aussi yéen journalistes yi, il faut ngeen jàppale ñu ci. Le rôle de l'État, ce n'est pas de créer l'emploi. Emploi bi, secteur privé moo ko war a créer. État bi, li mu war a jéego yi mu war a def yëpp, mi ngi koy def. Mooy mi ngi créer condition optimale yi pour ñu créer emploi. Mais xam nga tey ci profil migratoire bi, bu ñu ko jàngatee, parce que c'est très simple, nit ñi foog ne ñuy dem dañoo amul liggéey. Non, am nañu ci profil migratoire bu bees bi nga xam ne ci yoon yu mujj yi, ñoo xam ne ni dañoo yoroon seen gaal, nekk ay capitaine u gaal, ñoo xam ne ay menuisier la woon, amoon liggéey, am barke biir Sénégal, jaay seen i liggéeyukaay ba pare dañuy dem. Donc c'est très simple, foog ni xale yi dañu amul liggéey rek moo tax ñuy dem. C'est très profond. Loolu moo tax moi je suis d'accord ak Mignane li mu wax, il faut ñu am une réflexion beaucoup plus profonde, parce que il y a dafa am benn phénomène sociologique boo xam ne peut-être que nit ñi dañuy foog ne dem mooy tekki. Donc ñu mujj dem, am na ci ay professeurs. Ci bu ngeen xoolee ci profil migratoire bi, am na ci ñoo xam ne dañu yoroon seen i taxi, jaay ko, dem dugg ci gaal yi pour dem. Am ñoo xam ne dañu yoroon ay gaal, yor ñetti gaal, nekk capitaine, macha Allah, Yàlla dimbali leen, ñu jaay ko dem. Donc il faut que ñu xool lan moo waral loolu yëpp. Mais quand même, bu mbir amee, il faut aussi que ñu nangu ne am na ay jéego yu am solo. Naam nag dara matul, parce que affaire doomu aadama la rek, dara matul. Mais il faut que ñëpp nangu ne Quand même ñu ngi def ay jéego yu am solo, ndaxte mbëkk bi ni mu meloon melatul noonu. Léegi Covid bi aussi bi mu ñëwee dafa am leneen lu mu wone, parce que Covid bi bi mu ñëwee dafa tax parce que forcément effort yu bëri yoo xam ne dañ ko doon def aussi, Covid bi dafa ñëw après am lu mu ci wàññi. Loolu waral bi ñu tëjee frontière yi, ñu am confinement. Yoon bi nga xam ne Méditerranée centrale, xale yi doon jóge foofu dem Mali, jóge Mali dem Libye, jóge Libye traversé désert bi dem mbëkk Méditerranée centrale bi. Bi ñu tëjee frontières yi, ñu détourné indi yeneen route migratoire yu bees. Looloo tax ñu commencé waat teg gaal, jéem a dem ci géej gi. Donc phénomène yooyu yëpp, Yàlla xam na ne ñu ngi koy encadré, di ko xool, di ko saytu. Te ci rapport bi passé, ci premier rapport mondial revue migration bi nga xam ne Sénégal demoon na ci New York, ci pacte mondial bi, bi ñu defee revue vraiment des objectifs, ñëpp gis nañ ne Sénégal ci 23 objectifs yi ñu ci def jéego bu am solo. Ba bi ci njëkk mooy premier objectif yi, nga may ma mat daaneel foofu, mooy avoir des données statistiques migratoires fiables. Période bi may wax ak yéen, yéen ak may ooy, maa ngi biir Abidjan. Ñu ànd ak ay équipes yu bëri, Sénégal déployé ay équipes yu bëri ci diaspora bi, ñuy wàññi suñu doom yi nekk ci bitim réew. Loolu yëpp li ko waral mooy gën a affiner suñu politique migratoire.
Jërëjëf Babacar Ba, ñu koy sant di koy gërëm. Daaneel ak Mignane Diouf, tey jii lan nga gis ne moom la ñu mën a def ngir pexe ni pexe ngir mën a xeex ak mbëkk mi ba nga xam te ne gune yi daañu toog fii ci réew mi, wala ñuy gëm ne pour ñu tekki rek foog ñu dem ca bitim réew, foog ñu génn?
Jërëjëf. Li ñu war a njëkk a def, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante moo tax ñuy wax, mooy que ni il faut que ñu fexe ba fan yi, vendredi ba tey, teel a lundi, il faut que ñu fexe rapidement fan yi ñu xam exactement ñaata nit a fa gaañu, ñoo fa ñàkk seen bakkan. Te loolu doonul loo xamante ni mun na xaar encore ay heures, ay heures yi heure, ndax plus muy xaar, plus ñu am ay suspicion, ay supputation yoo xamante ne xëy na sax mën na bañ a doon dëgg. Beneen bi mooy que ni itam enquête bi ñuy wax ne dañu koy ubbi, nation Union africaine, ñun dañuy ñaan boobu enquête nañ ci boole plateforme africaine yi nga xamante ni ñoo ngi liggéey itam ci migration bi depuis des années, te liggéey ak association marocaine yi di défense pour les droits des migrants. Troisième proposition bi ñu yaakaar ne mu ñu ko mën a def, question de financement yi ñuy wax sànq, Babacar wax na ko sànq. État du créer emploi. Xam nga aussi, tant qu'on pense que état, bu ñuy dugal ci bopp nit ñi ne état mooy créer emploi ci ay programme de financement, ci ay projet de financement, moom tudd na sànq ne patronat yi privé mooy créer emploi, nañu dëggal loolu ci bopp nit ñi. Mais buñ leen di gëmloo, di gëm, def yaakaar ci seen bopp ni ANPEJ, ña ñeneen ñi am nañu financement, yooyu financement di du li nga xamante ni mooy réponse adéquate bi nga xamante ni moo war a mën a ñëw ci problème yi nga xamante ni mooy problème mu marasme politique, économique, social et culturel.
Réponse yi dëgg-dëgg lan la war a doon?
Il faut d'abord, xëy na ci réponse yi ñu am ñun suñu biir d'abord une politique migratoire par état, mais aussi par sous-région ouest africaine, CEDEAO ak Union africaine. Deuxième bi mooy que ni tous les programmes de développement dans les pays mu am ci la priorité de mettre en branle des programmes destinés exclusivement aux jeunes, en relation avec les patronats comme il le dit, en relation aussi avec d'autres organismes comme il le dit, en relation aussi avec les ONG qui travaillent aussi sur les questions de développement au niveau territorial et local. Nu fexe ba loolu mu doon loo xamante ni dafay doon priorité. Mais loolu itam pour mu mun a antu, foofu lay daanale.
Jërëjëf.
Ñun dañuy convoquer, dañuy ñaan président Macky Sall mi nga xamante ni mooy président Union africaine bi tudd bu doon tudd sànq, mu ngi recommander enquête. Nañu convoquer rapidement une conférence, un sommet afro-africain bu mën a, avec tous les experts, tous les diplomates concernés, tous les ministères concernés, les acteurs concernés, bu mun a analyser li nga xamante ni moo xew ci question migratoire bi. Bu boobaa xëy na ñu génn ay recommandations, génn ay propositions, jébbal ko ñi nga xamante ni ñooy planifier, ñooy exécuter, ñooy gunge li nga xamante ni programme de développement.
Jërëjëf, leer.
Mais tant que amuñu dynamique boobu, di réagir rek par situation bu ñëw, ñu def ci réaction, ñiy jooy, ñiy condamné, ñiy def li, après ñu def recommencé waat di xaaraat yeneen événement. Nañu toog toogaayu waxtaan, waxtaanu mbokk, waxtaanu biir ne.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm baax moom Mignane Diouf, jiite Forum social sénégalais, jiite ca plateforme citoyenne migration, développement et liberté de circulation. Del tam di gërëm Babacar Ba, nekk conseiller technique numéro 2 bu secrétaire d'État sénégalais à l'extérieur Moïse Sarr. Moom Babacar Ba nekk jamono ji kon foofu lay ca réewum Abidjan, na mu ko waxee kon ca réewum Côte d'Ivoire, ci Abidjan la nekk jamono ji. Mbokk yi, mu nekkoon gis.
Gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, production Ibrahima Ndour ak Mame Diarra Dieye. Di gërëm baaxaana Rocha ci réalisation bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàkkee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf, ñeen ak jàmm.